Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur wi?
Malick la, Malick.
Malick, li ñu fi doon tey bokk na ci li nga xamante ni boobu ak léegi ñu ngi koy dégg ci réew mi, muy feebar boo xamante ni mi ngi propagé wu di law. Ñi ko fi indi rek ñu bare xam ko ci ñun, muy borom ñaari tur yi. Sa laaj bi samp daal bokk ci ndax toll nu fi nga xamante ni war nañu kenn képp kuy wutati soxna, yaag sa partenaire ngeen dem defi dépistage, ndax loolu ànd nga ci?
Waaw, comme niñ ko gisee rek moom doy na waar quoi, yëf yi moom doy na waar. Waaw, mais daal ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ciy muslu daal. Adduna moom loo gis rek, maanaam waxtaan la rek. Bu ñu fekkee ne ki nga bëgg a marié ak moom, jubóo ngeen ci loolu, xëy na yéen ñaar waxtaan ngeen ci loolu ba jubóo, ah xala salaatu xayru mina nawmi. Waaw, mais loolu nekkul tamit loo xamante ni tamit forcé la quoi. Waaw, parce que ñun tamit suñu aada xamuñu woon loolu quoi. Waaw, balaa ngaa takk jigéen ngeen dem.
Est-ce que feebar bi yeggu fa? Ndax buñ demee ba ñi nga xamante ne ñoo koy wàllante mën nañu jëfandikoo koo xamante ne yow xëy na sa coro la wala muy koo waajal kii takk, ñoom ñu génn ak moom wala ñu nekk ak moom te xamoo ci dara, est-ce que matul nga dem defi dépistage?
Waaw, xam nga te dépistage moom dafa war, maanaam dafa war ku ne quoi. Nit moom yenn temps en temps war nga di dem sax di xool sa wér gu yaram. Waroo xaar sax di ba tekk bay takk jabar dem di xool yi ndax am naa lii wala am naa lee. Waaw, yow sa wàllu bopp yow kese sax war ngaa jékki-jékki dem xool. Jamono dina toll foo xamante ni yenn saa nga dem nga ne xaaral ma dem xool yi sama bopp. Waaw, xaw xool yi sama bopp, loolu baax na ci doomu aadama. Waaw, comme ni mu la ko waxee rek, nit moom loo lépp looy dugg, bu fekkee ne yow amoo ci lënt-lënt wala amoo ci loo xamante ne ngaañ la, bu laajee loolu tamit ngeen dem defi ko rek. Bu dee loolu laaj na ko, ngeen dem defi ko. Bu fekkee ne tamit gis ngeen ne tamit xëy na tamit seen ànd laaju ko, ah yéen affaire bi daal waxtaan ba jubóo la rek, waaw.
Lan nga jàpp ni moo mën a arrêté li nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi?
Waaw, juróom-ñaari tur yi moom ba àdduna sosoo ba léegi naa ñu ngi fi. Waaw, ba àdduna jamono yonent yi, ñun avant ñoo judd ba léegi ñu borom ñaari tur yaa ngi fi. Mais daal li koy arrêté mooy comme nii, maanaam yoon wi ñu jël nii, fas yéene xeex ak ñoom, di leen jàpp, di leen weer. Waaw, ba nga xamante ne yow, Yàlla daal moo xam nit daal, mais daal ki ñu ci jàpp daal nañ la weer, ñu xam ne kii moom sa waay lii.
Weer bi, premier ministre day bañ weer bi moom.
Non, weer bi waxuñu comme niñ koy weeree nii moom. Ay yor añ ba suur wala ndékki ba suur, yor sa téléphone wala.
Taf nit ki, taf nit ki.
Jël nit weer ko di ci wax ci moom loo xam lu ñaaw la, loolu taxul ñuy wax. Waaye bu ñu xamee ne kii moom lii mu nekkee nii moom baaxul wala moom am na ko, mais yoon dafa ne, l'islam sax dafa ne nañ ko weer. Waaw.
Weer la wax moom.
Waaw, bu dee daf feebar nii naturel nii kese kese, loolu amul problème, loolu Yàlla xëy na moo ko teg. Mais bu fekkee ñi nga xamante ne comme ñi ñuy caaxaanee nii di yor seen feebar bi di ko tasaare, mais non, ñooñu laaj nañ ñu weer leen. Waaye nag waxuñu nga dem fekk doomu aadama boo xamante ne yoonam newu ci.
Tuumaal ko, te loolu sax premier ministre wax na ci, képp ku ko def te indiwoo ay preuve, yaa ngi risque 5 ans ba 10 ans.
Loolu moom baaxul. Wala mu leer na ne kii moom xëy na feebar la boo xam Yàlla da ko nattoo, xam nga, Yàlla da ko nattoo muy feebaram, kooku waroo koo weer. Loolu baaxul. Doomu aadama kenn du ko kii, suñu borom rek moo xam nit ñi. Waaw, amaana yow ki ngay weer sax, yow am na loo xamante ne mu ngi ci yow, loo xamante ne bu la ko Yàlla feeñaloon tey jii ñëpp gën ci yow. Waaw, doomu aadama kenn du ko kii. Képp koo gis mu nekkul ci yoon sax de, yoon Yàlla dafa ne ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla, nga bàyyi koog Yàlla, Yàlla jëlee ko ci li mu nekk. Waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci am feebar, nañ leen jéem a dugal foo xamante ne mooy loolu, ñu faj leen, ñu faj leen. Yàlla ñun man ma leen di ñaanal Yàlla ñu tuub dellu si waat te xam ne Yàlla moom moo njaboote ñëpp quoi.
Borom ñaari tur yi moom ëpp na sax, man ma dama noon sax du ma ci wax parce que loolu du sama domaine quoi. Yaa ngi dégg, mais dafa doon loo xam ne bu dalee sa kaw, dal sa njaboot moom, da ci normal nga wax ci sa xalaat. Waaw, ga ñu mën ci teel a fagaru, mën a teel a jël ay mesures daal. Waaw, surtout ni nga ko waxee léegi, day jot sax boo waree marié, ngeen ànd ngeen dem ci médecin bi, ñu xool leen, ñu defal leen dépistage ndax yorul doomu jàngoro bi, parce que on sait vrai, àdduna wóorul. Nit ki moom da ngay am ci moom confiance rek ak kóolute, mais xamoo fan la jaar, ay jaar-jaaram, mënoo wax fi mu daan jaar ak fi mu daan dugg, comprendre nga? Waaw, da ngay gis tey yow benn gentleman bu mel ni yow dam di ko doxaan, yaa ngi dégg, benn borom ñaari tur dam di ko doxaan, daan siqan moom loo xamante ni yow ump na la, xamoo ko, nga ñëw takk ko farata ci Yàlla sunna si Mohamed, ngeen ñëw nga jaxasoo ak moom, xam nga doomu jàngoro bi daal di lay lawaale, lawaale sa njaboot. Waaw, te loolu moom musiba la, catastrophe la. Waaw, loolu daal lu ñu ci mën a wax daal, lu bon a bon a bon la, ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Waaw, mais.
Nga jàpp ni moo ko mën arrêté?
Lu ko mën a arrêté daal, man si sama gis-gis, xam naa ne loolu moom pour mu nekk c'est difficile quoi, mooy ñu criminaliser ko rek.
Waaw, kuñ ci jàpp daal sa waay ñu criminaliser ko, kuñ ci jàpp mën nañ la tëj 10 ans ba 20 ans.
Daan yi nga xamante ni ñu ngi leen koy teg, képp koo xamante ni xam nañu ko ci yow nga doon def li ñuy woowee acte contre nature, yaa ngi risqué 5 ans ba 10 ans.
Waaw, 5 ans ba 10 ans, loolu rek déjà premier ministre de mu ngi ko wax ensemble, mais man dama ne loolu sax dafa tuuti. Waaw, dafa tuuti kay. Ñaata nit lañ ci wàllu feebar yoo xamante ni xamoo leen, kenn xamul nu mu toll, mais famille famille lëmu yàqoon nañ ci. Saa yi li góor jigéen, li franc-maçon, yooyu xeet yooyu ay lobby la, te léegi dañoo dominer àdduna bi. Saa yi ñii ñu ngi yàq société bi de, dañu waxante dëgg, ñu ngi yàq jeunesse bi. Dem na ba ci dégg naa ay taalibe yu ndaw di yalwaan sax dañ leen di jàpp di leen jàngal ni ñuy sëyee góor ak góor. Mais loolu fan lañ jëm kon? Ah, pourtant loolu Yàlla alag na ci dëkk lëmm jamono yonent Yàlla noo Yàlla doxe wëlbati na ci suuf ngir lan? Góor jigéen. Te lu amoon ba Yàlla alag dëkk lëmm, lu ko raw moo ngi amaat si jamono bii nii. Mais Yàlla dafa rus yonent bi gën gi mbindeef, moo noon ko jéggalal sama askan, nga xool ci man nga jéggal sama askan, parce que moom wéroon na ko ne mu ngi demee lu raw loolu jamono yonent Yàlla noo, lu ko raw ba Yàlla alag leen dina amaat, te ba léegi nii mu ngi am. Mais yow lu Yàlla alag àdduna, yow nga ne yow ñun duñ ko criminaliser, wala suñ ko defee booy dañuy rey koo xam ne laalewu ci, yoonam nekku ci. Mais kanaa loolu boo ko criminaliser woon sax, jeunesse bi dofuñu bay dajee koo xamante ni am ci ñaari xel nii rek dal ci kawam. Loolu boo ko defee yoon dal sa kaw. Mais loolu dafa salte, loolu kenn xamul ban image la quoi, loolu muy niru. Lu bon dañ koy weer sa waay, feebar dañ koy weer de, boo ko weerul du tane de. Parce que démb lu premier ministre bi wax ensemble, d'accord naa ci benn côté, benn côté d'accord uma. Yaa ngi dégg, parce que am na benn côté boo xam ne booy déglu daa mel ni da leen xaw a protéger, comprendre nga? Amu leen droit nekk seen internet naan diw moom la, diw moom la, diw moom la, ah kooku yor ay doom, doomam bi.
Li mu wax rek mooy doom yi, xale yi nga xam ay innocent lañu, dañu am seen ay nawle dem di jàngi. Donc bu fekkente ni yaa ngi publier seen ay waajur, loolu tamit aussi dina am vaccin lu muy vaccin ci xale bi loo xamante ni.
Léegi bu nekkee ne ñoom seen waajur góor jigéen la nag, ah borom ñaari tur la nag, du léegi duñ ko publier, duñ ko wax. Mais loolu noonu plaisir la ci doom yi ñu xam ko sax, ñoom ñu mën a fagaruwaale. Yaa ngi dégg, mais yow doo ko yoree, sa doom xamu ko, sa jabar xamu ko, sa njaboot kenn xamu ko, mais yaa ngi leen di lor.
Waaye feebaru jàmbur nag kenn waru ko wili pande.
Ah, kon léegi nan la ñuy def kon? Dañu
nit taf ko, ñëpp di ko gis. Waaw, loolu daal la premier ministre di wax.
Mais nag sa waay nag dañuy waxante dëgg nag, ku dee ci pénc yaa wili pane sa bopp. Sa waay góor jigéen moom ku ko mënta doon moom, sa waay boo weeroo Yàlla moo ne saay saay dañ koy weer. Sa waay Yàlla moo ñu ëpp yërmande, gën ñu xam suñu bopp. Yàlla moo ne, suñu borom moo ne saay saay dañ koy weer, dañ koy weer ci pénc. Lan moo tax mu ne la bu fekkee da ngaa njaaloo nekk célibataire, nañ la yëbbu ci pénc ma, dëkk bi yëpp génn ñu caw la 100 yar? Est-ce que loolu ànd na ak sutura? Lan moo tax waxul ne nañ ko dugal ci biir nag caw ko kenn du gis? Saa yi loolu amu fi de. Fii ku fi nekk góor jigéen te muy dëgg, dañ laa war a publier ci publiquement, adduna bi yëpp teg seen bët. Bu ëllëgee yow sa morom bu ko gisee, amaana moom mu woon ci biir te feeñagul, suturaam xaawee koogul, moom mu mën a reculer pour mieux sauter, mën a dellu gannaaw. Comprendre nga? Mais sa waay bu fekkee dañ koy nëpp nëppal góor jigéen ñi, da nga leen di may fit de, lu leer laa lay wax. Parce que bu fekkee ne yow dem nga ba amoo fitu taxaw ñu ne diw góor jigéen la, yoon teg na ko loxo, nga ne ñemu maa taxaw wax ci, ñemu mu ko publier, ñemu mu ko taf, de su ko suturaal. Beneen keneen, beneen moromam góor jigéen bu ci nekk te moom bàyyegul, yaa ngi koy encouragé. Da nga koy publier. Saay-saay, sàcc, góor jigéen, lu mënta doon, agresseur, dañ leen di weer. Sàcc bu rombee fii wala agresseur, lu ñu koy def, wuub yooxu, mbooloo mi yëpp topp ko. Lan moo tax sànguñ ko sutura? Parce que li muy def baaxul. Ku nekk ci lu bon dañ lay weer, boo nekkee ci lu baax, yaa ngi dégg, dañ lay weer. Kon boo nekkee ci lu bon nañ la weer. Man loolu laa d'accord. Saa yi daal góor jigéen daal, man li ma si man du ma ci mos a d'accord, parce que ñu ngi yàq suñu société bi, di yàq suñu doom, di yàq suñu njaboot. Yaa ngi dégg, rawatina influenceurs yi nag, ñi nga surtout nit ñi ñuy siw ñi, nañ leen moytu quoi. Parce que da ngay gis ni toog ci télé di wax, yaa ngi dégg, suba mu romb laa kar karam bu rafet, dëkk si appartement di fay weer 600 000 par mois. Loolu liggéeyu ko, nañ waxante dëgg. Nga xam ne kooku ci lobby la bokk, mais da nga dul ñemee wax rek. Kuñ ko fi doon jiiñ mu ngi nii, may bañ a tudd turam, ñaata at ñu ngi ko koy jiiñ, mais moom demee ba am preuve ba mu leer, jàpp nañ ko. Instant bi jàpp nañ ko, mu ngi ci loxol yoon. Mais na justice def liggéeyam. Waaw, ay jàpp la benn un an, 2 at, ñu bàyyi la nga demaat. Loolu daal dafa ñaaw quoi, vraiment. Mais lobby boobu moom dañ ko war a raxas suñu dëkk ba mu set, dañ ko fi war a génnee ba mu set wecc, parce que loolu du yoon. Salte na ba ci kanamu Yàlla, ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Parce que boo xoolee même sama sëriñ Ndiol Fouta, un jour maa ngi ko dégg mu koy wax, mu ne góor jigéen dañoo defoon benn association, ñu seeti ji ko Tiwaawoon, jox ko kaamil boo xam ne kaamil bi drapeau LGBT moo nekk ci biir kaamil bi. Mais xoolal loolu, kon loolu mu ngi dugg ba ci biir kër sëriñ si. Nee na bi mu ne taalibeem bi demal nga renseleel ma ko, taalibe bi li ko ko tax a ubbi xamu ko, da ko ubbi mais gis lobby bi, mu ñëw woon ko ko ci kanamu, heureusement ci kanamu nit ñi, kanamu mbooloo ba, mbooloo mi, mu ne leen xool leen seen kanam ñi ma ko jox nii, benn association la ñu ne yow dañoo ñëwoon ñaanlu si, nekkoon ci benn lobby, ndeka lobby góor jigéen la. Léegi tey bu ko Yàlla suturaala toon ba keneen ñëw gis ko, dañ naan waa mais kon kër sëñ bi, sëñ bi ak njabootam gi ci lobby bi lañ. Loolu lan la mën a yàq yow? Loolu mën na tukkil àdduna, mën na tukkil àdduna. Nañ moytu. Man ànduma ci, te ku ci ànd naa fekk nga, ku ci ànd complice nga.
Ñaaw na ba ci kanamu Yàlla.
Fu mu toll nii sax ñu bëri ñu ngi bëgg a takk soxna fu mu toll nii, mais dañoo mujjee reculer ndax feebar bi nii. Te instant bi nii boo xoolee ba xool sax ñoom ñoo xaw a yàq sax fu mu toll nii mbir mi. Ndax boo xoolee ñu am na sama benn grand boo xamante ni mu ngi bëggoon fas, mais fan da see xaw a génnaat ba set wecc, dafa mujjee bàyyi ak femme bi sax ak li nga.
Moo tax Sénégalais yi nag di wax ndax jotul ngeen ànd yéen ñaar bo nga koy waajal fas, mais ngeen dem docteur xool leen, kenn ku ne def dépistage.
Voilà, loolu day am. Moom sax d'accord na ci loolu, mais xam nga léegi mbokk yi ak seen waajur yi léegi ñoom ñoo xaw a jëkki xaw a léegi di wax li nga xamante ni mooy noonu bu ci doogum xaaral ba feebar bi wàññeeku ak yooyu noonu. Mais su ma sañoon tamit ñu bëri tamit loolu la ñuy def, ndax tamit am na sama keneen koo xamante ne moom moo doon woo barka démb rek ne ma daa bëgg a fas soxna, di ma laaj ci cas bi. Ma ne ko waaw, léegi da ngay jéem a dem hôpital ñu xool ko, ñu xool la ba xool ba pare, après ngeen doog a mun a ànd. Bu fekkee nag tamit sa xel dalu ci loolu, nga toog xaar bi nga xamante sa xel dal na, nga doog see mun a dugg. Parce que man fu mu toll nii sax, man fu mu toll nii man damaa jaxasoo si réew mi. Li ma jaxasoo si réew mi mooy borom ñaari tur yi, parce que lii njëkkeewu fi mujjee fi, mais dafay yàgg, te lii bañ ko waroon xeex dafa yàgg. Te xam nga sida fii lañ ko fekk, mais ñii dañ koo gën a yokk, ndax munoo nekk ci benn dëkk boo xamante ni mooy Sénégal Njaay, te Sénégal Njaay boo xoolee frontière bi lu waaye neex dugg, lu waaye neex def. Ndax boo xoolee mbirum góor jigéen yi, ñun ñëpp dañ cee mujjee sax maar fu mu toll nii. Fu mu toll nii sax doo ñeme sax léegi jege sax li nga xamante ni mooy jigéen mbala góor Yàlla. Te fu mu toll nii boo xoolee ba xool société bi fu mu toll nii, jigéen ñi la ñuy gën a yàqal sax fu mu toll nii. Ba nga xool ba xool, jigéen la ñuy gën a yàqal, ndax fu mu toll nii boo xoolee ñu waajoon ñëpp dañoo mujjee bàyyi mu sedd, ñu waajoon ñëpp dañoo mujjee bàyyi mu sedd. Barke Serigne Touba Mbacke.
Mais dem xooli sa bopp rek, sa partenaire tamit xooli boppam kase.
Waaw.
Pare nga pour jël soxna.
Maa ngi jégalu nag, mais xam nga tamit nag jigéen buy wëndeelu wala nga yàgg koo gis si milieu, xam nga ne da nga doon njëkk bu njëkk ba da nga gis jigéen fu bon nga mun koo jël jàppale ko. Mais léegi fu mu toll nii gars yi bëri da ngay gis koo xamante dañ koy bëgg a takk nii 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 nii, mais dañ ko gis si benn milieu rek mujjee reculer. Ndax xam nga dafa am ñoo xamante ni ñoom lu ñu xas ba jàpp rek mooy, te xam nga sénégalais lu mu bëree wax noonu la gaawee tiitee. Comprendre bu baax a baax, mais li nga wax tamit mooy yoon, dem xool san suñu bopp, mun a xool suñu bopp ba xam am na ko wala amu ko. Loolu tamit lu logique la quoi. Yeah.
Lan nga jàpp ni moo fi mën a jëlee lii rek?
Waaw, lu ko fi mën a jëlee mooy état bi moo fi mën a jëlee loolu, ndax ñu ngi gis ne ay citoyen lañ, ñu mënuñ ci dara, mais ñun heure boo ñu gisee ñu ngi xëy di kaas, heure boo ñu gisee ñu ngi xëy di kaas. Ndax mbirum góor jigéen bi bu njëkkee da nga doon jàpp góor jigéen dóor ko, ñu jàpp tëj la, yow mi ko dóor. Te loo xamante ni Yàlla tukkil na ci àdduna, yaa ngi dégg bu baax a baax. Comme ñun tey war nañ cee mun a taxaw ba lii dañ fii ci li nga xamante ni moo ci dëkk bi. Parce que man sax, man ñi may dégg nii sax, man dañ maa bett lool, parce que Serigne Touba Mbacké, man dañ maa bett lool. Léegi daal man daal li may ñaan état bi mooy ñu taxaw ci mbir bi nga xamante mooy mbirum góor jigéen bi. Kuñ fi gis ngay jigéen jigéen lu sax, yaa ngi dégg bu baax, ñu jàppaloo ñu sa ci kaso bi. Jigéen bu ñu fi gis ngay góorgóor, ñu jàppaloo ñu sa ci kaso bi, ndax ñoom ñoo yàq société bi léegi fu mu toll nii. Léegi fu mu toll da ngay xool Mickey yi sax, Mickey yi sax léegi am na léegi loolu. Mickey yi dañ man seetaan naa Mickey bi, Mickey ay fóonante rayante, loolu daawloon am ci Mickey. Comme moo lay woon ne ñu ngi yàq fu mu toll nii société bi, di yàq adduna bi. Yaa ngi comprendre bu baax a baax. Man daal li may ñaan état bi mooy mbirum góor jigéen bi ñu taxaw si. Kuñ ci gis ngay jigéen jigéen ñu jàpp la yóbbu la, jarul dóor, jarul de dara, ndax ñun loolu dagaluñ ko fii fu mu toll nii. Yee, loolu daal laa gis, jarul ñu koy dóor, jarul ñu koy saaga, nañ jàpp ndànk yóbbu, ndax yeneen saa nga jàpp ni sa dóor ko fekk nekkul moom.
Loolu sax premier ministre wax na ci, képp ku ko def am na ay daan yu teg sa kaw, wala nga tuumaal nit te doonu ko, amoo benn preuve, dina yoon dina dal sa kaw.
Loolu moom man anduma ci. Nit daal bu ñu ñëwee moom la, jàpp leen yóbbu ñu dem defi test, comme ñoom ay kii mbay xaw ma nu mu tuddati sax, comme nu mu amee. Te xoolal yàgg nañ ko fee gis, te waa kaso bi tamit ñu fa nekk tamit war nañ leen test xool leen, ndax ñoom ñëpp dugg nañ fa te xamoo tamit lu fay xew. Ñoom ñëpp dañoo war a dugg tamit xool tamit, ñu xool leen bu baax a baax. Man daal loolu laa am lu may wax.